May li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi, ñu ànd si ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wax yi Macky Sall juré ji ñuy waxtaane ba tey, L'Observateur xëy na di ñuy wax la ko lay tay. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamale moom Macky Sall doonte baaxoon a nekk ci mbir ba mu sotti te genn du ko xamal dara, waaye discours keroogam bi moom da cee raw, ndax ba ni président Macky Sall taxawee ci kanam askan wi di wax, amul kenn ci réew mi ko xamoon li président Macky Sall naroon a wax, bu weesoo xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi mu ci waxtaanaloon ba mu ko seetee keroog guddik 5 fan ci weeru juin, ak benn xaritam bu nekk ca France te am ay cosaan ci réew mi, premier ministre Amadou Ba mi journal Le Quotidien bindoon ne xamoon na ne Macky Sall du doon candidat, ak professeur bi président Macky Sall woowoon ngir ñu liggéey ci dossier bi. Bu weesoo ñooñee, L'Observateur nee nañu amul ci kaw suuf mbindeef mu xamul li président Macky Sall di wax ci discours ba, du ay collaborateur am, du ab famem. Bañoon information bi seen sax moo tax guléet keroog mu def discours à la nation bi en direct. Direct bi moo waral ñu gis ko moom président Macky Sall muy wax ba ñaq te mënutoon a wut musuwaar bu mu fompee kanam gi. Ñeenti kilifa yetee woon ca salle ba mu doon defee discours ba sax, di général Maïssa Mbaye, Omar Samba Ba, secrétaire général bu présidence, Yoro Dia, ministre chargé communication présidence, ak Racine Talla mi jiite télévision nationale, ñoom ñëpp, ñoom ak sénégalais yi toogoon seen kër di seetaan télé, ñoo déggandoo annonce bi. Annonce boobee mu di li mu ne donte am na sañ-sañu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi, waaye du ko def ndax moom nitu kàddu la. Moo waral journal Le Témoin xëy ko jàppe moom Macky Sall un cas d'école, ba di ñu xamal ne bett nañu bari, muy ci réew mi di ci bitim réew. Fii ci réew mi, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne waa këram yi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy njukkeel ak di ko ndokkeel ci ni mu doxalee keroog. La Sénégal mi ngi ñuy xibaar it ne ay farandom moom Macky Sall, ñi koy jàppal tànk, ñi ko topp ak ñi ko sopp, fas nañu yéene suba ci alxames ji ñu dem daje yi ci buntu palais de la République bu 5 heures ci ngoon jotee ngir dem tàcc ju ko ci ni mu doxale. Lise ko nañu moom président de la République Macky Sall, waxi troisième mandat yi mu teg ci suuf tax na ñoo ngi koy joobee fu nekk ci àdduna bi, muy ci déndub Afrique bi, di ca France, di ca Amérique, di ca Royaume-Uni ba ci Union européenne. Ñoom ñëpp àndandoo nangul ko grandeur am ak honneur am. Honneur amu ci, grandeur amu ci. Macky Sall deful dara lu dul li ko war. Ay kàddu la yu waa Yewwi Askan Wi, mi ngi ci journal L'Info. Yéenekaay bi nañu ñoom leader yu Yewwi Askan Wi, démb bi conférence des leaders doon defu conférence de presse, fa lañ ko xamle. Journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne waa Yewwi Askan Wi ba léegi pression bi ñu teg ci kaw Macky Sall ñoo ngi koy wéyal. Li ñuy sàkku ci Macky Sall mooy mu bañ a tëye kenn. Képp ku bëgg a doon candidat ci élection présidentielle yi di ñëw, ñu bañ laa galgal, bàyyi la nga samp sam dënd. Dolli nañu ci ne Ousmane Sonko mi ñu bëgg a xañ élection présidentielle yi ba tax ñu jël justice bi gàll ci ndoddam, loolee na dakk, ndax Ousmane Sonko dina bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi fala force. L'Observateur nañu waa Yewwi Askan Wi yamuñu foofee. Ñoom li ñu jàpp mooy Macky Sall ak ni mu doxalee luusa nga ca. Li ñu gis mooy ab coup bu rëy bu Macky Sall di waajal leader opposition bi, rawatina Ousmane Sonko. Soleil national xëy ak ñun ci défi yi xaar waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bi nga xamee ne président Macky Sall mi jiite mooy doon candidat bu mouvance présidentielle bi ci élection yi di ñëw. Tribune nee nañu loole ab laaj la, ndax Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo yu ñuy dégg, ñoom ñaar neexoowuñu. Kii di Moustapha Ba, expérience am ci wàllu politique des na, rax ci dolli base politique bu dëgër na ko rey. Direct News di ñu wax chantier bu mujj moom Macky Sall, muy wax kan lay bàyyeel gaañ ñi. Le Quotidien mel ne ko naan ko chantier bi du loolee rek, ndax ci 9 weer yi ko desee ci bopp réew mi, moom président Macky Sall war naa régler coowal sécurité bi ci réew mi ak li wër réew mi, war naa taxaw ci mbiri bonne gouvernance, war naa leeral it ëllëgu Benno Bokk Yaakaar, war naa tànn it ab dauphin mu di ki ko war a wut. Suur soi nañu amaana yooye yëpp dana leer tey ji. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ab réunion bu am solo bu waa APR war a def tey ci àllarba ji. Secrétariat exécutif national bu APR moom la président Macky Sall convoqué tey ci ngoon ngir wax ak ñoom ci lan moo tax mu teg ci suuf waxi troisième mandat, waaye seetit nu muy wang-wangalee njabootuk politique am ak it kan lay tànn teg ko ngir gaañi topp ko.
Kenkeyri AAD.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.